Bërki démb ñu ngi koy seetaan seetu bi boobu ba tey mu ngi def marathon parce que organiser dafa metti, génne album dafa metti, nga nekk jigéen, nekk jabar, nekk yaay, waaye terewul nekk nga jàmbaar ci li nga nekk. Tey ñu am mbégte lool recevoir la ci Yeewu Leen bi. Daba, laata Exidex di tàmbali, comme moom mu ngi noonu rek, yàlla ko sunu borom soppi, ñu bàyyi la nga nuyoo ak suñu xarit yi nga xamante ni ñoo xëy àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias, Daba.
Salaamaaleykum Pape Cheikh, maa ngi leen di nuyu, di kontaan bu baax, di nuyu ex ak Bijou, di nuyu sama frère ak l'italienne Sara Kia, maa ngi lay nuyu bu baax.
Est-ce que xam nga ni géwél la?
Géwël la.
Bu mag ba pare mbuubeen la de.
Noo sant?
Debba Sey Almbalik.
Man Ndiaye.
Waa Ndiaye Sall bi nga Ndiaye ak Gambien.
Ak Gambien.
Ngoone Ndiaye ko dafa ñëw ëndaale mbuubam.
Waaw.
Ngoone Ndiaye géwél santale ko Ndiaye.
Ah mais gis nga.
Waaye ab géwél
géwël nga Ngoone Ndiaye, xam nga ne boo jaaree ci moom géwël ngay doon.
Ngoné Ndiaye, c'est mon exemple, hein.
C'est-à-dire pour ni vendredi bu def tay baasam ñoo toog ca kanam nga koy seen. Du dara ci moom.
Daf may neex de.
Il faut que je parte.
Ah way fu.
Absolument.
Jeex na.
Avec mon boubou, hein.
Kontaan naa, kontaan naa Pape Cheikh, maa ngi leen di nuyu bu baax. Di am mbégte tey nag ci teew fii Yeewu Leen. Comme ni ma koy wax rek, di nuyu Sénégal yëpp, bàyyiwuma kenn. Guddi 12 avril rek fi mu ne moo ma ñor.
Wallahi, le 12 avril. Le 12 avril nag moom la ñëpp yi waxtaanee. Exidex defe naa moom enquête na ci parce que guddi la goo xam ne ni comme ni ma ko waxee sànq du guleet.
Déedéet.
Du ma fàtte mukk keroog bi nga xamee ni def nga confirmation. Nga toog ne jot na. Ni ngay tëggalee sa ay fans ci at mi yëpp ci ay salles yu ndaw.
Wallaay.
Baax na ñu am seen guddi bopp.
Dëgg la.
Ci nga initié guddi gi nga xamante ni mooy guddi jàmmi réew mi, boobu ba tey nga koy def Grand Théâtre. Bu njëkk bi am na benn instant dugg nga ci loge jooy. Li la jaaxaloon mooy fi la Sénégalais yi def.
Dëgg la.
Ni la Sénégalais yi bëggee.
Wallaay.
Te loolu saa yooyu tëgg guddi moom ngay bëgg di firnde, di feddali kóllëre boo xam ne dafa nekk, dafa dox ci sa diggante ak Sénégalais yi.
Dëgg.
Loolu laa bëggoon ñu tàmbalee waxtaan balaa ñuy dugg ci datu 12 avril bi, sa diggante ak Sénégalais yi, sa soppe yi surtout.
Pape Cheikh, ba léegi nii maa ngi ci sama jooy yi.
Ah.
Billet yi bi mu génnee ak léegi yaa ko annoncé woon.
Wallaahi.
Comme d'habitude, guichet fermé encore.
Waay waay.
Donc loolu nekkaat loo xam ni maa ngi koy wax moo léegi ci yoon bi. Léegi lañ ma doon defalaat sax ay maquillage. Tellement sama xol dafay fees. Parce que quatre albums nga génne ko, nekk ci réew, juddoo fa, màggee fa. Woy ñi ko fi mën bëri nañ. Mais sénégalais yi seen xol ci Daba Seye. Loolu duma jóg ci muy fees sama xol.
Waay waay.
Bi billet yi génnee, nit ñi réservé woon dañuy ñëw en masse. Ku ci nekk ñëw jël. Fii may wax ak yow nii, deseetuma billet.
Wallaahi.
Donc loolu nekkaat loo xamante ni man léegi maa war a gën a góorgóorlu, war a gën a xoolaat fan laa gën a mën a teg sama tànk pour gën a bégal Sénégalais yi.
Ci mën a woy rek.
Gis nga, waaw, ci nekk ab yaay faal rek.
Ku ne Daba Seye rek ak a mën a woy. Daba Seye ak a mën a woy.
Ab yaay
Man dama ko wax a wax a wax a wax ba damaa mujj sonn ci répétition bi.
Wallaay, da nga ko wax ba sonn, da nga ko wax ba sonn, yàgg nga ko wax.
Moom la ñuy wax, xam nga Youssou dafa ne dëkk bu ne def na fa dara. Waaye kii artiste bu ne ji na la teraanga. Te def naa ne le 12 incha Allah bor la boo xamante ne moom xëj na xam na ne Sénégalais yi ñu ngi ko koy bëgg a fay. Rawatina ay mbokku
Xam nga lu ma lay ñaanal, le 12 ñu yónni la reportage fu sori fu dul Dakar.
Waaw.
Waaw, nga ñëw ay 4 heures du matin fekk soirée bi jeex.
Soirée bi daal, man daal Baye Cheikh
Loolu laay ñaan. Gi muy wax.
Mbadakhoune ngay dem balaa ngay ñëw fekk reportage bi jeex.
Tey ko yónni Khombole sama dëkk.
Waaw, mais Xam nga Khombole ak Dakar
Dina baax.
Khombole day teel a ñëw.
Xam nga sorewul te Grand Théâtre bi day dafa nar a bëri waa Khombole. Daf may leer ne même bu dee mu ngi Khombole te ñëwut, waa Khombole yee koy woo di ko wax ni soirée bi demee, mais damaa bëgg mu dem ay Tamba.
Mais c'est une fierté, Pape Cheikh, parce que bokk na tey macha Allah ci waykat yu mag yi, ndaanaan yi. Dañuy bëri ci ëtt souvent, mais boo koy xool tey ñiy jaay musique sénégalaise fee suñu basang, yàlla bu def na nag ba boo limee ñett boole nga ko ci waykat yooyu le. Donc pour ne pas citer, mais ñetti waykat yi gën a rëy ci Sénégal yu jigéen ñu xam ne sur le plan national et international bokk na ci, te loolu fierté la. Mais Daba, bu ñuy ñëw xam nañ ne bés bi fi mu toll nii sëgg bare ci des, waaye bés bi xam naa ne sa nawle yi ñu ñoom ñëpp ku ne bëgg naa ñëw fay la bor bi, rawatina artistes yi. Est-ce que yaa ngi am nga sóoraale nga ay morceaux yoo xamante ne di am na ci ñenn ñoo xamante ne choisir nga leen pour ngeen mën a bokk ak ñoom seen bi donc xam nañu sa soppi Kumba Gawlo?
Waaw, xam nga ex dafa am lu Pape Cheikh def ci njëlbeenu at mu bees mi passé ci sama diggante ak Ndeye Fatou Tine Titi. Ma gis ni neex na peuple bi yëpp.
Non, loolu.
Ah.
Loolu moo ma inspiré nag, ma daal di koy woo.
Tonton Mag, tegaale ko, tegaaleel ma loolu Daba Seye ji nettali nii.
Bi ma ko woowee Bi ma ko woowee
Waaw, tu mu ne du teew ñuy nataal. Day koy tegaale ci suuf rek. Non, bi mujjee ñëw noonu, waaw kay, lii la woon keroog. Wala lii ay Daba Seye.
ndeysaan, wallaay mu neex lool. Ma gis ni Sénégal yëpp bëgg nañ ko. Fu nekk la ma nit di woowee. Bi ma ko woowee, manager am ni ma Titi accepté na, dina ñëw.
Ndeysaan.
Ma ne ko man bëgg naa sax woyaat ak moom morceau bi, parce que morceau bi am na lu mu def daal.
Ah oui.
Donc mu accepté, ma jël sama téléphone woo Viviane, sama sœur. Moom tamit même chose, mu accepté. Aïda Samb, sama rak, mu accepté. Ami Collé accepté. Wax dëgg yàlla, jot woo naa Kumba, décroché na. Mais réseau dafa daw.
Réseau bi dafa daw effectivement.
Réseau bi dafa daw, te xam naa ni moom tamit dina ñëw.
Bu ko déggee mooy invitation.
Parce que mu loolu mooy invitation bi nga xamante ni moom laa ko jox. Parce que guddi jigéen ñi la nag. Waaw, man dama ko def parce que moomatuma sama bopp. Comme ñoom ñii ku ci nekk rek boo xewlee, sénégalais yi ñoo la moom. Samay ñii samay rakk lañ, ñii samay sœur lañ, woo naa ñëpp. Bàyyiwuma kenn. Waaw.
Muy partage boo xamante ni dafay am ci diggante ndaanaan ak ndaanaan. Ndaanaan dëgg, moroomu ndaanaanam da koy daaneel. Tout le temps dama lay wax ni nga mënee woy noonu nga bëggee ay woy.
Da koy daane.
Ndax woykat dëgg daf lay daaneel, Thione daf lay daaneel, Youssou sa mag daf lay daaneel.
Wallaay dëgg la. Wallaay wallaay.
Xale yi nga xam ne itam ñoo ci ne, c'est pas pour rien keroog guddi gi ñu nasoon ci télé bi.
Ñëpp.
Bi nga duyoowee ak Titi, bi nga génnee rek li nga njëkk a wax mooy comme ñu ngi jëm 12 avril, lu mel nii laa bëgg a def, partager scène bi.
Waaw. Laay defaat partager seen.
Lu tax partage baax ci diggante ay ndaanaan?
Waa, xam nga Pape Cheikh, c'est important nag partage. Parce que partager dina tax artiste bu ci nekk xam ni li fi nekk rek mooy ñu bëggante. Partager dina tax artiste bu ci nekk xam qualité bi nga am. Ba pare peuple bi dañ, public bi dañuy soxla loolu. Donc man moo tax toujours bu ma sañoon lu may def damay partager ak sama mbokk artistes yi. Parce que loolu mooy dooleel art, te loolu mooy tax ku ci nekk sa fan sa xam ne fii dara amu fi.
Te keroog dafa feeñ, te dafa feeñ ci lii nga xam ne improvisé nañu ko.
Dafa am solo.
Tonton Mag, bu ko indiwaat, bàyyil mu àgg rek tuuti ñu déglu duo Titi ak ki nga xam ne nii moo woote ginnaaw suba ca Grand Théâtre National, Daba Seye, le 12 avril. Lii la ñu def te lu nar dàq lii la ñu nar le 12 avril incha allah.
Sëñ naa la,
Non, keroog lii.
sëñ naa la, sëñ naa la, oh ah, eh eh, oh ah, eh oh ah, oh yeah.
Kan la? Dafa am ku ñu dagg. Kan la? Bon, d'accord, on va.
Ah, oh. Sëñ naa la, su mettee bu neexee nañ koy waxtaane mu yam ci ñun baby oh. Sëñ naa la, ah oh, sëñ naa la, sëñ naa la, sëñ naa la, sëñ naa la, chéri bu sëñ naa la.
Mhm.
Ca nit da ngay nangul la yàlla defal. Loolu la ma yàlla defal.
Mhm.
Donc dama koy saxal ba pare soog a ñëw ci moderne.
Mhm.
Guddi bi incha allah, à part son bu baax, lumière, décor, spectacle.
Spectacle son et lumière.
Woy mbaar mbëpp njolli mbëfër ca kaw.
Ak mbëfër. Ayca, ñu déglu affaire bi, ayca.
Ndey faatooy tin dëgg dëgg sañ nga laajte waaw waaw ci mbëggeel. Chéri papa sañ nga laajte aha yaay fat fay sa yaay sama rakk jee sañ nga laajte titi yo naarey naarey wiyaley sañ nga laajte ndey faatu.
Géwél a ngi waaw waaw.
Kinne Caam xadi jige mu ci dee.
Waaw waaw. Eh waay.
Ndey Fatou Tine say galaje chéri papa laajte chéri Mor Maane
Daa mun a way, daa mun a way.
Talibi Mam Fallu gi lay woo man Sëriñ Fallu nga doyloo nee naa Sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom ni dee baax Sëriñ Fallu baax nee naa ko coow li coow li fii la wuy coow li coow li nga nindi waaye bata baax ci loxo Sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom nindi ku yéex doo ca yéeg waaye dabaay daba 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 nee ma naam juddu gu rëy neeg baay ay dabaay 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 daba daba nee ma naam waaye dama yëngal daal daba ay daba juddu gu rëy neeg baay fulaak fayda borom yow daba nee ma naam li ñuy seete doomi garmi yaa ci yow Pape Cheikh Diallo naana na
Eh waay.
Waagaan Kumba Seen Njaay ahay titi fasi naari góor yi yenn saa yi ñu daje ci fas ngi ci fas yi bayaar lañu koy woowee fas ngi ci fas yi futanki lañu koy woowee naaru góor naaru góor naaru góor ay naaru góor ay we know we know we know we know we know.
Ndeysaan. Uy ma. Bég naa. Bég naa, bég naa. Bég naa, bég naa.
Fay biram penda waagaan dugu dugu waagaan xaajin waagaan waagaan kumba sanjaan sey samaam waaye nga tam saway samaam coro jàll torodo lam toora waaw.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yaa damay laaj Baba Njéeme bira daam ma Yaasin Demba daam sama maam Demba seyugo faali buub la dem mel may gor bi ci ñi ñeen may sa sama yaay mi ci garaam Baba Njéeme jàmbaar gi ci waalo ma Yaasin Demba daam may sa géwale titi maa lay jiin Juufeey loolu neex na daba Juufeey buur ba lay ñaan kenn du jëkk nangu jël xare ba ca cur cur ba ca yóbbu buum carka ca la ñu la yeew ahay ndey faatu laajte damay
Cey loolu. Uy ma. Déedéet.
laajte dawa yaay sama géwél kontaan naa nee naa man su ma doonoon géwél kon du baax Pape Cheikh ndax am na ñu mel ni ñoom ñoom tax ma wuy ku mel ne maa jigéen waaw doon ndaw te rek daal ne ci ma ne.
Ma ne ko looy def, damay def émission te aw ma invité. Est-ce que mën nga? Waaw waaw. Jërëjëf. Maa daanu foofu. Waaw.
Bëri nga ci morom, bëri nga ci morom.
Bii daanu daanu kan la, man la. Maa daanu foofu. Xam nga ndaanaan ñi dañ may daaneel. Sama directeur daf ma namm nag, xam naa moo tax muy woote nii, waaye dafa bëgg ay woy. Moom Bouba Ndour, il nous regarde depuis Paris. Ñu ngi koy béggee bu baax. Donc lii guddi la boo xamee ni dañu ko improviser woon, bu ngeen fàttalikoo ci Télévision Futurs Médias. Àndoon ak ñaari ndaanaan muy Daba Sey ak Titi. Keroog ci la Daba def déclaration bu mag ba ni jàpp na datam le 12 avril di ginnaaw suba ca Grand Théâtre. Yu mel nii la ñu fa nar a gis incha allah vendredi.
Incha allah bu soobee yàlla vendredi sama mbokku jigéen ñi rek la fas yéene jàkkaarlool nag. Dama leen di bàyyee guddi gi sax nag ñu woy nag, parce que boo woowee ay nit ba ñëw tamit waaw bégeel Waaw, bàyyi leen ñu woy.
Waaw. Ngeen pelloo.
Waaw, pelloo pelloo, ku ne pelloo jël sa morom, nit ñi kontaan. Incha Allah.
Peccum liir bu neexee ndey jaay jàpp ca mbagg ya. Ku ne xam na ni génne ay way rek dafa metti, waxatuma laa tëggu guddi. Donc defe naa bu ci ay nit jàppul du baax. Heureusement ba am nga ñu lay jàppale ci wàllu production bi, muy personnel bu Yaay Ndare, Yaay Ndare production. Mais am na itam yeneen ñi nit yoo xamante ni kenn ku ne dugal nga ci sa loxo ndax cofeel.
Waaw, bëri na ci nag ñoo xamante ni moom sama nit yi bopp lañ sax nag, yoo xamante ni bu ma defee guddi seen taxawaay ci man, Pape, day fort. Ku ci mel ni d'abord damay njëkk sax ci président de la République ak soxnaam première dame Marème Faye Sall. Waaye nag am na ñu ci jàpp, ku mel ni monsieur Ablaye Diouf Sarr, maire bu Yoff.
Nit ku baax.
Ma koy félicité tamit ci niñ ko nommé waat. Mu ngi waat santé ba tey. Di amaat mbégte bu baax ci Pala Samb, maire Point E, ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Tidiane Ba bu impôt et domaine.
Point E. Kokoy Messi.
Waaw. Xam nga dama koy bàkk ci guddi gi, Pape.
Gay wa bàkk ko, maa koy
Dama koy bàkk ndax moom sama juddu la.
Sama mag la, nit ku baax la.
Moom sama juddu la.
Cheikh Ba Messi ak a baax.
Monsieur Bamba Fall.
Yee, tudd nga ko.
Nga xamante ni moom it ba ma jàppee ba tey lu mu doon def ci taxaw.
Kenn du Cheikh Bamba Messi. Rapidité
Ak kooku nga xamante ni, Pape Cheikh, mooy monsieur Babacar Sadikh Seck.
Babacar Seck.
Mame Diarra Fam.
Honorable député.
Député Dama koy bàkk.
Ah, bàkk boo ko bàkkee bàkk ku baax.
Gis nga, mi ngi noonu. Ak Sala Saw, madame Lam.
Mame Diarra Fam.
Sala Saw, madame Lam.
Waaw, Sala Saw.
Moom tamit, waaw, sama doom jooju nga xamante ni kuluma maa ko jur ca kuluma yi ko jox sagar njaab. Moom bokk na ci ñi may bàkk ci guddi gi.
Kuluma ma yaayam kuluma ma.
Kuluma ma, waaw. Ak ñi nga xamante ni mooy Ndofène Fall, maire Sicap Mbao Diamaguène. Ak Lamine Gueye, adjoint maire bu Xombol.
Sa dëkk.
Dafa gaaw ci man. Taxawuma jàpp.
Te yow Xombol mooy sa France.
Ca Xombol Mooy sama France, Xombol rek laa bëgg man.
Nekk sa Paris.
Di am mbégte bu baax nag ci monsieur le maire Pape Mboup, sama tonton, maire Xombol. Moom tamit yàgg taxawu, yàgg jàpp. Awma seen fay. Ak ña fa dëkk ñëpp, waa Xombol ñu ngi koy waaj bu baax. Di kontaan tamit bu baax a baax a baax, Pape Cheikh, ci ki nga xamante ni mooy Babacar Sadikh Seck. Sama tonton la moom, à part maire bi yëpp sama xarit la, sama tonton la. Ak Ndeye Saly Diop, ministre de la femme.
De la femme.
Sama goro. Sénégal daal mënuma lim. Te xam nga dama am invité d'honneur, Mamadou Abdoulaye Thiam, sopp na bi.
Abdoulaye Thiam.
Taxawaayam yàgg ci man lool.
Nit ku baax la.
Nit ku baax, Kër Rasoul.
Kër Rasoul.
Dama yàgg ci ñoom. Te fa laa bokkit.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Man le 12, le 12, le 12, xam naa ne li ma fa yóbbu ak li fa yóbbu Sénégal yoo bari bokk na ci sa duo yaag Titi. Ndax dañ di ay ndaanaan.
Ko ci suuf rek mu doon tapis.
Waaw, dañ di ay ndaanaan. Te nit bu juddoo roy man manul.
Jar na 14.
Waaye ndaanaan bu juddoo man roy man dàq ki mu roy.
Xamuñu sax loo wax waaye waxal rek.
Moo tax
Eh, répète.
Dama ne ku juddu roy ba man manul, waaye ku juddu man roy man raw ki mu roy.
Dëgg la.
Ku juddu nekk artiste, xam nga boo juddee doon ndaanaan, roy ndaanaan, raw ndaanaan. Waaye boo juddoo doo ndaanaan, roy ndaanaan, doo mësa raw ndaanaan.
Dëgg la.
Donc ñii nag, macha Allah, dañ di ay ndaanaan. Donc nekk na duo boo xamante ne le 12, xam naa ne Sénégal yëpp a ngi koy xaar. Ñun lenn rek la ñuy ñaan mooy nit ñi teel a ñëw. Te loolu bëgg naa nga lancer ci message ci fan si, ndax way yi nar naa bari, duo yi nar naa bari, te ba léegi defe naa les Grand Théâtre dootuñu dépassé 2h30 du matin. Donc nañ ñi teel a ñëw.
Ex maa ngi koy wax ne naa ni Grand Théâtre dafa am mode, dafa am mode tëj rideau. Te xam nga góor nag doo lekk ba nu yëkkati sa loxo.
Dëgg la.
Comme salle bi cher na ca mode boobu moom fa la dëkk. Maa ngi ñaan président de la République, même bu dee sama bos pare na sax, mu dindi ko pour ñeneen ñi. Parce que artiste bi am nga salle boo xamante ni sa salle la pour yow, muy Grand Théâtre, dafa baax nag ñu jox ñu ko, maanaam ñu woy ba doyal.
Woy ba fajar.
Mais 18 heures, 19 heures, bëgg naa ñëpp ñëw. Ndax Pape Cheikh, sama dugg si tey dafa exceptionnel. Tey dugg si bu doy waar, ca xam naa ne ku mu fekkul ci salle bi, lu bëri raté nga ko.
Macha Allah.
Bu loolu weesoo, 20 heures pile bëgg naa yéeg def woy spectacle, ca tey dama fecc lu rëyati encore.
Waaw, da yaa ngi répété fecc yi.
Lu rëy laa nar a teew sumi daal.
Li nga baara mbay keroog.
Ni ma baara bay bu ko raw tey, tey bëkkate ba sax dama ci yegg nag.
Donc le 12 avril, pour ñi nga xamee ni ñoo ko bëgg a fekkee, teel a dem bi def ci am solo, comme ça spectacle bi mën a teel a commencé. Xam nga ñun nag dañoo ñeme li Adjatou Mati Dieng naan 5 dernières minutes Bàyyi ba mu ne këtt ni jot na ñuy doog a dem. Ça, c'est très nous, te loolu itam baaxut. Lépp loo gis ci àddina léegi dañu koy régler. Donc régler googu ñu koy régler moo tax souvent nga gis artiste du jeexal li mu war a woy yëpp. Non seulement public bi day yéex a ñëw ba ñuy tëj ay rideau yooyu, mais pour le 12 bi daal, en tout cas ñu ngi woo public bi yëpp ñu mën a teel a ñëw pour fekkee ko. Daba demaguloo, dama bëgg nga fekkee itam ma recevoir très rapidement ñeneen ñoo xam ne dañoo yéex a ñëw. Ñu ngi ànd ak Sira Ñaame Touré, Deyza ah ak Ara ngi ñëw.
Ara ngi ñëw.
On les attend depuis tout à l'heure. Ñëw nañu 10h51. Ce qui veut dire que une minute de parole la ñu am, y aura pas de méré parce que dañu war a tàggoo, parce que bu ñu jógee vendredi fi nga xamee ni mooy.